Mbokk yi, asalaamaaleykum, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre geek wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 9 waxtu, bisimila ci xibaar yi.
Adama Ndione.
Li ci gën a fës bokk na ci yëngu-yëngu yu tar yi fas yéene am ci wàllu nag géej gi, ay yëngu yi nga xam ne dina dem ba 40 kilomètres yoo jël ci waxtu. Mbir mi nag mën a indi ay rëq-rëq ci ñuy faral di jëfandikoo wàllu nag géej gi, doore ko 4 waxtu ba 10 waxtu ak ba 11 waxtu ci ngoon gi lay daal di nag doon. Bu ñu sukkandikoo ci prévision ANACIM yi daal di nag sàkku ñu daal di nag jël matuwaay yi, dinañ ci daal di jukki ci biir xibaar yi. Dinañu wax itam ci dogal bi nga xam ne ministre bi ñu dénk wàllu urbanisme daal na koy rek yëgle, aju ci nag dinañu tëj tëj bi nga xam ne moom rap lay doon jëm ci décharge bu Mbëbës ba ne ca Malika. Moom Moussa Balla Fofana daal na yëkkati kàddu yi gannaaw ba mu dajeek acteurs yi. Tey jii lañ ko daal di nag amal, dinañ ci daal di addu ci biir xibaar yi lay doon. Dinañu wax itam ci beneen ndaje aju rek ci mbirum koppar gi nga xam ne ñu ngi koy daal di nag def ci feebar yi ñi nga xam ne amee nañu wàllu nag yaram bu rëy, facteur ya koy daal di nag indi ci bés bi nga xam ne jagleel nañ ko àdduna wërgal këpp. Acteurs yi bëgg nañ ko mbir moomu bañ a nekkati li indi gàllankoor askan wi. Dinañ ci daal di jukki wax itam ci dellusiwaat ci bilan li nga xam ne mooy politique atum 2021 2024, ñi ci daal di ñàkk seeni bakkan gannaaw xayma bi nga xam ne nag cartographie Sénégal daal na koy rek def ak 50 ak 64, 65 nit ñi nga xam ne daal nañ ci rek faatu. Dinañ ci daal di nag addu. Kuréel yi yëngu ci wàllu àq ak dem do àq ak yelleefu doomu aadama daal nañ ci sax addu ci mbir moomee. Bokkoon na ci ponk wax sa xalaat bi ngeen mën ci addu ci kanam tuuti lay doon. Député Assemblée nationale ñu daal leen woo nag ni ki talaata ji ngir rek ñu daal di talaata ji ñu jëm ngir ñu daal di amal rek càmbar projet loi bi aju nag ci dogalu njiitu réew mi nga xam ne ratifié nañ ko jëm ci lëkkaloom Sénégal ak Maroc ngir nit ñi nga xam ne nag caabi daf leen féete gannaaw foofee nañ ko daal di amal. Beneen bi mbirum foncier la woon, coowal suuf ak bariwaay bi, gëstu gu yaatu giñ ci daal di amal ci duggu bëccëg gi ñoo dina ponk wax sa xalaat bi. Pape Lay Dieye fare ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nes gis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi mbokk yi, ni leen ko waxee ci boppu xibaar yi, ñu doore ko ngelaw gu tar gi nga xam ne nag daanaka bët gànnaar gi dina fa daal di fës lool. 40 kilomètres yoo jël ci waxtu, daanaka dinañ daal di ëpp Petite Côte bi. ANACIM ñu ngay daal di nag artu, jàpp ne yile nag xew-xew dinañ ko nemmeeku doore ko 4 waxtu ba 11 waxtu ci ngoon gi ci àllarba ji jëm sax ba samedi. Daanaka fépp gi nga xam ne rek géej gi jaar na fa dina ko daal di laal, jaare ko Ndakaaru ba ci Petite Côte bi ba ca diwaanu nag Casamance. Ay ngelaw yi nga xam ne nag ci biir géej lay gën a rek tar. Agence nationale aviation civile ak météorologie di woon nag acteurs yi seq géej gi ñu daal jël matuwaay yi. Cheikh Ahmed Tidiane Camara nekk ingénieur prévisionniste ca ANACIM, ñu déglu ko Kaja Ndeye Marème Ndiaye.
Comme ni ko ANACIM tàmm di defee, fexe di leen teel a yëgal xibaar météo yi ngir ngeen mën a jël seen matukaay. Mi ngi dellu si waat di leen yëgal nii incha Allah dinañu nemmeeku ngelaw gu am doole ci biir géej, te ngelaw googu noonu dina tàmbali àllarba 5 fan ci weeru mars jàpp samedi 8 fan ci weeru mars gi. Ngelaw googu dinay am bés bu ne bu 4 waxtu jotee ci ngoon jàpp 11 waxtu ci guddi, te dinañ ko nemmeeku ca tefesu Ndakaaru, tefesu Petite Côte, waaye tamit tefesu Casamance. Waaye même ñi nga xam ni ñi ngi dëkkee ca boori géej gi dinañu xaw a nemmeeku ngelaw googu tuuti, donte du fa amee solo trop, ndax ci biir géej la nar a ëppee doole. Ca noonu nag dañ leen di ñaan ngeen bàyyi xel bu baax xibaar googee, fexe jël seen matukaay ngir mucc ci ngelaw gi nga xam ni mën na jur ay gàllankoor ci seen yëngu-yëngu waaye tamit ci seen wérgu yaram.
Ci la ñuy daal di nag desandi wàllu environnement ak ministre bi ñu dénk wàll wi daal di nay rek urbanisme ak li nga xam ne nag mooy dëkkuwaay yi, daal nay wax rek ci tëj bi ñuy tëj décharge bu Mbëbës ca Malika. Moussa Balla Fofana wax na nag ci ndajeb liggéey bi ñu doon amal ak acteurs yi, dinañu daal di nag yeesal barab bi ba ñu daal di ànd ci liggéey booba. Kuréel googu di Promoged nemmeeku bu mu amal ci terrain bi nag tax mu daal di xayma liggéey yi fu ñu daal di nag toll, jàppale ne dañu wut yoon yi jëm ca barab boobu. Moussa Balla Fofana mu ngi dalal askanu Bambilor ñi ñu ne daal dañuy toxal Mbëbës foofe, nee na mbir mi tëddewul noonu. Ñu déglu ay kàddoom ak El Hadj Moussa Thiam.
Lu mel ni Mbëbës loolu dootul amati Sénégal bu neexee sunu borom. Donc nekkul lu ñuy jëlee fii di ko andi fële. Mbëbës moo dul amati Sénégal. Kon xaw ma lu ñu leen wax gëmloo leen ne Mbëbës lañ fi andi. Yàlla xel xalaatul Ñuy defaat lu mel ni Mbëbës ci àdduna. En tout cas Sénégal moom pare nañ ci mbiri Mbëbës. Au contraire, fexe ba fee ñuy woowee Mbëbës, parc lañ fa bëgg a def ak usine, nit ñi di fa dund dund bu am solo. Kon duñ def loolu foofu, ñëw di def leneen lu wuuteeg loolu fii. Kon ba ma bëgg premièrement bu ñuy wax ak sunu askan, ñu wax leen exactement li am. Mais ma koy wax di ko waxaat, jëluñu ay mbalit Mbëbës di ko fi andi. Loolu du projet. Projet bi bërëb la boo xam ne ay borom xam-xam dañ fiy ñëw andi seen alal, ñuy transformer. Daanaka usine la bu tëjee, transformer loo xam ne buñ ci paree njëriñ lay doon, soit engrais lay doon bu jëm ci mbay, wala mu doon loo xam ne ci construction la jëm. Ay emploi la. Yéen fi ngeen nekk nii, li leen fi bàyyi mooy ñàkk yóbbu seen kër. Liñ projet bi buñ ko fi sampee, ay emploi lay jur, salaire yu gën a baax que li nit ñi nekk. New ma ne waxtaan du am, new ma ne discussion am. Dama bëgg rek leeral yoo xam ne bëgguma kenn jóge fii di yóbbu loo xam ne wuute naag li nga xamante ni moo am. Li am mooy jàmm dong lañ fiy andi, parce que Sénégal fi mu toll, yaakaar naa état bi ñu Yàlla baaxee nekkul état buy jël fitna wala jafe-jafe di ko teg benn doomu sénégalais. Donc jàmm moo ñu tax a jóg. Fexe ba Mbëbës du am fenn moo ñu tax a jóg. Fexe ba teg ay projet yoo xam ne buñ ko tegee, xam-xam bu bees dana fa juddu, koom-koom bu bees dana fa juddu, liggéey yu bees dana fa juddu. Loolu mooy suñu démarche. Ñun ci loolu la ñuy dox, doxuñ ci leneen. Li ma leen mën a assurer mooy waxtaan bu ci war a am, leeral bu ci war a am, dinañ ko def. D'ailleurs looloo tax ma taxaw fii di ko defal sama bopp. Lépp loo xam ne tinam war nañ ko jëfee, dinañ ci waxtaan ak autorités yi, communes yi ak responsable yi. Mais daal li ma bëgg ngeen jàpp ko mooy ñun du ñu jël mukk fitna di ko teg sunu askan. Ci kaw nag tout le temps mu tege ci dëgg. Loolu aussi il faut muy leer. Ci lépp lu ñuy def, njëriñu askan bi lañ ci ut, utuñ ci leneen. Lu ñu yëkkati rek am na fu ñu ko war a def. Bu si ñëpp jàppee lépp sot. Mais daal bu dee am na benn wax ba ne bëgg naa ngeen yóbbu ko yéen ñëpp, mooy Mbëbës moom man mii waxuma la Mbëbës bee dafa war a jeex, waxuma la nag beneen Mbëbës ñu di ko créer.
Ñu daal di wax rek ci desandi ci wàllu environnement sax la ñuy wax ak gunge gi nga xam ne war nañ ko daal di nag def la ñuy duppee transition écologique, jóge ci benn étape dem ci beneen ba. Député yi 15e législature yi fas yéene ci sa benn béy seeni nag waar. Loolu waroon ndaje weccante xalaat ak enjeu yi fi mbir mi daal di fi yëf yi daal di toll ngir fexe coppite yi am ci wàllu nag climat bi, naka la ñuy méngalee mbir moomee ak wàllu way xarale yu bees yi ci Sénégal. Nag kuréel googu di Enda Énergie ak réseau bu ëmb parlementaire yi ak wàllu environnement daal nañuy daje tey jii ngir daal di ci amal ay gëstu. Leeral yi ak Youssouf Ba.
Tàggat député yu 15e législature ci mën xayma ak proposé ay tëralin yi yombal dëppale nekkinu askan wi ci soppeeku alam bi. Loolu mooy jubluwaayu lël bi Enda Énergie amal ànd ci ak Réseau des parlementaires pour la protection de l'environnement au Sénégal, REPES. Souleymane Sène mooy njiitalu Enda Énergie.
Nga xamante ne ñoom ñooy représenté communauté yi ci assemblée, muy député yi, dañuy war a di jël ay mesures wala ay lois yu ñuy war a voter wala budget yu ñuy war a voter. Donc pour ñu mën a gën a gëstu loolu wala mën na jël ay lois yi nga xamante ne ay lois yu approprié la, donc ñun dañoo jàpp ne il faut que ñu yokk information bi, yokk leen ci xam-xam bi nga xamante ne moom mooy jëmee ci mbirum coppite jaww ji.
Samba Dang mooy président bu REPES, nekk vice président ci pencum ndawi réew mi. Mi ngi rafetlu ndaje mim jàpp ne dafa ñëw ci waxtoom.
Sénégal li mu soxla dem na ci 400 milliards yoo xam ne wote na ko ba pare, waaye boo xoolee 2 millions yu xaaj yu teg xaaj ci euro soxla na ko aussi pour mën a jànkonte ak li nga xam ne moom mooy xeex wàllum lu yàq alam gi. Loolu nag dafa nekk loo xam ne Assemblée nationale lañ koy voté. Kon ñooñu dañ leen war a mun a jox ay jumtuwaay ba ñu mët sëkk taxaw ngir xeex loolu.
Bile dajeeb 2 fan dina am ci teewaayu yenn ci député yi 15e législature ak njiital yenn ci ay bokk moomeel, te dina tax ñu gën a dëgëral jéego yi jëm ci xeex coppite alam bi, ànd ci ak taxawaay bu am solo bu député yi.
Youssouf, ñu daal di ci desandi fexeem ba daal di nag gunge transition écologique googu mu waral ndaje parlementaire yi ak kuréel yooyu di ca daal di yëngu. Projet bi aju nag ci daal di wàññi li nga xam ne mooy yàqu-yàqu yi faral nag di am ci barab yi nga xam ne ndox moo ko daal di nag wër, rawatina île du Saloum. Nee ñu projet yooyu daal di nay rek matale résultat yi nga xam ne jéem nañ ko ci daal di def ngir aar environnement bi, nekk na yu mucc ayib ba tax maire bu commune bu Dionewar di dellu siwaat ci initiative boobu ñu daal di def te mu am ay jeexital yu mucc ayib ci commune am. Lansana Sarr, ñu teewlu ko Youssouf Ba.
Tey ñu doon tëj li nga xamante ne moom mooy projet bi ñu naan projet fonds Muy projet bu am solo, population Dionewar bénéficier si, muy projet boo xamante ne tey consortium CONAF ak ADD, muy ay kuréel yu nekk biir Dionewar, ñoo ko porté, def portage projet bi. CSE gunge ko ndax ñu am si financement boo xamante ne bu am solo la. Te itam ñu jàpp ne naal yiñ ci naaloon yëpp ak natt yiñ ci nattoon yëpp, tey daanaka résultat yi bu mu feeñee, ñun ñëpp dañ kontaan. Kontaante bi ñu am mooy tey population bi dañ leen capacité, jàngat leen, won leen ay jumtukaay yoo xamante ne won leen ne bu géej gi doxul wala àll bi naatut, war nañoo mën a am ay capacité d' adaptation pour faire face à ak difficultés yi nga xamante ne moom moo ànd ak changement climatique. Donc yooyu itam nekk loo xamante ne lu am solo la. Ñun itam en tant que collectivité, li ñu def mooy gunge association bi, mais également aussi se mettre à disposition wu CSE pour éventuellement ñu xool nan la ñuy def. Naam jeex na, ñu war a jàpp ne projet bi dafa war a am beneen jeexital. Jeexital bi mooy ñu xool nan la ñuy def ba songaat yeneen projet, ñu gungewaat ñu si pour population bi mën cee am ndam.
Ci la ñuy daal di desandi ba tey ci wàllu nag alam bi ak risques yi nga xam ne war na indi, mën na indi wàllu waame wala ndoxu taw yi daal di indi ay mbënd. Ndaje bu yaatu lañ ca amal ca diwaanu Kaolack, ab CRD bi nga xam ne njàngat giñ ci daal di nag def ci ni ñuy fexe ba gàttandu nawet gi ak taw ñu bañ rek yàq. Ministère bi ñu dénk wàllu ndox mi ak assainissement liggéey ci ak autorité ya fare foofee ca diwaanu Kaolack, ba ci sax autorité locales yi ak services régionaux yi, ngir rek daal di gàttandu wàllu taw yi. La ñu jàpp ne daal mën na nekk ab saafara mooy ouvrage yi nga xam ne jamono ji mu nga fa, naka la ñuy def ba daal di koy nag jëfandikoo. Dañ ciy teelu Amidou Konaté, nekk agent ci kuréel googu di DPGI, mooy prévention, gestion ak inondation. Ñu déglu ko ci micro Birama Ndiaye.
Dañoo ñëwoon fii tey ci turu du ministère de l'hydraulique et de l'assainissement, au nom du directeur de la prévention et de la gestion des inondations, pour waxtaan ak waa Kaolack ci mbirum mbënn bi. Mbënn bi, boo ko seetee, pratiquement dañ ciy gën rek duggaat ci. Comme ñu ngi jëm ci mbënd, lii day wane ni rek état toogul rek di xaar ba mbënd ñëw rek mu doog a jóg. Day wane ni donc nous sommes dans ce qu'on appelle la planification, ñu ngi ci recherche de solution, ñu ngi anticiper ci hivernage bi. Donc tey dañoo ñëwoon pour waxtaan ak askan bi ci li nga xamante ni jot nañ ko liggéey, ci wan leen ni par exemple bu fekkente ni inondation am na, yoon yi nga xamante ni day taa, nit ñi nga xamante ni tamit dinañu ci am ay jafe-jafe, ñi nga xamante ni tamit boo ko jëlee ci au niveau des quartiers, ñan ñooy gën a am problème bu mbënd amee. Par exemple ñu xool tamit sunu mbokku jaaykat yi, ñi nga xam ñooy liggéey ci wàllu commerce, ñu évaluer ñoom tamit ci secteur boobu lan la ñuy perte en terme de dommage. Yooyu yëpp bu ko defee, bu ñu paree liggéey boobu, dañuy jot nañu waxtaan tamit ci biir réunion bi ak ñi fi nekkoon pour ñu xool ci zone yi nga xamante ni mooy gën a am mbënd, yan solution lañ fa mun a def. Loolu yëpp jot nañ ko tënk. Léegi groupement bi da koy jël, bu ko demee ñu xool est-ce que solution yi ñu wax c'est techniquement réalisable. Bu ko defee ñu modéliser ko. Bu fekkente ni loolu mën na ne, su fekkente ne am na beneen solution tam bu nekk ci à côté, ñu jël ko yëpp, ñu dajalewaat ko, ñu ne tamit nangam lay jar. Bu ko defee ñu ñëwaat ba fii, ñu ne leen ah, bu ñu nee par exemple quartier abattoir wala Parcelles Assainies nga xam ne day am problème inondation, ñu ne ah, solution bii de ak bii la ñu gis, bii lii lay coûter, bii tamit lii lay coûter. Bu ko defee ñu décider ensemble solution bi nga xam moom la ñu fay teg pour vraiment nit ñi dootuñu am ay jafe-jafe ci mbënn bi. Waxtaan nañ tamit ci nu ñuy dëkkee ak nu ñuy saytoo dëkkuwaay ba nga xamante ni du ñu dëkk ci bërëb yi nga xamante ni day am mbënd. Loolu lu am importance la. Services yi teew nañu, waxtaan na ci am ñoom ba nga xamante ni ci périphérie Kaolack, zone yi nga xamante ni nit ñi fa la ñuy dëkki après, zone yooyu yëpp wan nañ leen fi nga xam day am ndox, fépp foo xamante nit waru fa mën a dëkk rek, ñoom xam nañ ko ba nga xamante ni nañ ko mën a jël ci seen document de planification ba nga xam ne duñ fa autoriser kenn mu ñëw dëkk foofu. Aussi gouverneur wax na ko, bande d'Aouzou bi il faut que ñu rétablir ko ba nga xamante ni nu mu doon jouer rôle bu muy jouer ci évacuation des eaux pluviales mu mun ko jouer ba nga xamante ni ndox bi dootul delluwaat ci biir dëkk bi di sonal nit ñi.
Ci àdduna wërngal këpp, nee ñu 1 milliard ci ay nit ñooy ñi nga xamee ne feebaru yaram bu bëri daf leen daal di nag sonal. Xayma boobu la ñu daal di nag def di mbirum obésité. Moom nag nekk na facteur yi nga xam ne mën na indi ay feebar ci wàllu xol yu bëri. Tey jii nekkoon bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel mbirum obésité googee ci altine ji 4 fan ci weeru mars. Acteurs yi yëngu ci wàllu kër docteur daal di ciy daje ngir rek artu ci feebar bi ak i gàllankooram. Docteur Mounirou Dia nekk cardiologue, ñu déglu ko ak Ramatoulaye Ndiaye.
Waaw, ki am feebar cardiaque waxul ne waroo woor. Ñi ëpp ñi am feebar cardiaque, koor gi Amul benn problème bu mu leen di poser. Li ñuy bëgg rek mooy nit ki laata koor gi di ñëw mu saytu yaramam 3 weer balaa koor gi wala 2 weer balaa koor gi. Docteur bi dina ko xool, wax ko ne yow mii mun nga woor. Bu soxlaa ñu xoolaat garab yi niñ koy jëlee, mu ne ko dee ko jëlee nii, ñu changé niñ ko doon jëlee pour mu méngoo koor gi. Bu soxlaa ñu garder même chose, mu ne ko même chose ngay garder. Waaye nag am na si ñoo xam ne bëriwuñ nag, mais am na ñoo xam ne bu feebar bi tolloo foofu wala fekk am nañ yenn complication yu xaw a jéggi dayoo yi, bu boobaa dañ leen di wax ne nga bañ a woor moo gën, sinon day indi ay problème. Lekkin bi liñ ciy laaj ki am problème cardiaque, loolu lañ ciy laaj ki amul problème cardiaque. Dañuy bëgg rek lekk bi équilibré, mu nekk lekkin bu sell, bañ a bëri yu niin yi ba mu ëpp, suukar bi bañ ci bëri, ak surtout surtout xorom si bañ a bëri ci ni ñuy toggee. Li ñuy bëgg rek mooy nit ki bés bi yépp comme lekkul naanul, mu mun a am lu des ci yaram bi ba du ko indil loraange. Ba moo tax buy ndogu dafa war commencer par ndogu bu xaw a oyof, bu toogee lu yàgg mu door a jël repas wam. Pare xëdd bi bu jotee mu mun a xëdd xëdd boo xam ne du bëri yu gras. Ba pare diiru guddi gi yépp nay naan, bu naanee veeru ndox wala genn wàll verre, bu yàggee mu naanaat. Donc muy def noonu lu bëri ci guddi gi, nga xam ne yaram bi dina am ndox bu doy ba nga xam ne bés du manqué ndox. Leneen li mooy ñi nga xam ne dañu am feebaru xol di jël ay garab, garab yi waruñ ko arrêté. Koor warul tax nga arrêté sa garab yi. Léegi nag am na si ñoo xam ne docteur bi mun na xoolaat garab yi niñ ko doon jëlee.
Sud FM.
Benn ponk ci wax sa xalaat yi nekkoon na rek bilangu violence politique yi fi amoon diggante mars 2021 ak février 2024, te étude bi nga xam ne daal nañ ko ci rek def te kuréel googu di Cartographie Sénégal daal di koy amal, 65 ci ay nit ñi ci daal di nag faatu. Nee ñu Ndakaaru ak Ziguinchor ñoo ci ëppale daal nit ñi nga xam ne seen bakkan daal na ci rek def des. Collectif bi nga xam ne moo daal di nag def njàngat bi, kii di Moussa Ngom nekk initiateur bi, dinañ ko daal di teewlu ci ganu xibaar yi. Manifestation politique yooyu ak 65 nit ñooñu daal di ci nag faatu, yan jàngat lañ ci mën rek def? Gouvernement bi bu bees bi dafa war a rek fexe ba la nga xam ne amoon na fi mu bañ fee daal di nag amaat li nga xam ne dafay indi manifester. Président Ligue sénégalaise bu droits humains, jàngat boobu la ci daal di nag def. Moom Alassane Seck mu ngay daal di teg baaraamam ci coppite yi ñu war rek indi ci wàllu justice ak na muy daal di nag doxee ngir rek daal di wottandiku Sénégal dundaat événement yu doy waar yu mu dundoon fii jamono. Ñu teewlu Alassane Seck ci jokkoom ak Aïssatou Gueye Ba.
Waaw, jàngat ba la wax léegi rek moom mooy nangu rek ni dañuy nekk démocrate, duñu am na am na lu ñuy sooxe, mais que loi yi ñu waxoon dañ koy war a modifier depuis le 29 mai 2024 après les élections, que ñu accepté def réforme profonde ci yoon loi bi gën a waaye gën a am yërmande ci citoyen bi, am ci compréhension. Loolu moom mooy lu jiitu. Il faut ñu xam loolu da nekk état de démocratie moo am ci àddina bi léegi en 2025, que dañ bàyyi noot bi jeex na, ay doole bi aussi jeex na. Pour ñu accepté loolu, loolu moom moo tax réew mi gën a avancé. Loolu daal yaakaar naa ne moo gën, moo jiitu, il faut ñu accepté ko. Li koy ñaax rek, di ko digal rek, ñoom li ñu dund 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 rek, buñ ko nangu dundal ko ñeneen, ñu joxe ay leçons ci am yërmande, am humanisme, surtout ci kaso yi ñii tëjee nit ñi, ñu bàyyi di tere terewaat lu la gëstu nga tere ko, ku bëgg manifester nga tere ko. Loolu dafa nekk loo xam ne dafa xew ci àddina. Il faut ñu nangoo nekk démocrate, du leen tere liggéey, du leen tere dox seen dox, mais daal li jiitu, mais li am ba des moom mooy ñu nangu nekk démocrate dans le vrai sens du terme.
Ah, ci la ñuy daal di nag desandi wàllu démocratie, ndax nag fexe ba wàllu jàmm geeg dal gi ci Sénégal daal di nag am ci penc mi. Collectif yu organisation société civile tey jii daal nañ ci rek daje. Projet saxal jàmm la ñu daal di nag indi, mu nekk ab doxalin bi nga xam ne nee ñu démocratie boobee la ñu bëgg ñu daal di koy saxal ci jongante élection yu mu manti rek doon. Plateforme bi nag jàpp ne dialogue bi dafa war nag wéy. COS M23, COS, kuréel gi ëmb organisation société civile bi, nee ñu sax ci la ñu samp ay war a toll ci 15 ci ay ambassadeurs yoo xam ne wàllu dox jàmm ci secteur société civile yu wuute, ñu daal leen rek jël ngir musiba yi faral di am ñu daal di koy fay. Leeral yeeg Abdoulaye Diop.
Toll nañ ci 15 ambassadeur ñu jox leen ab mission bu romb diplomatie, ñu war a kon sàmm jàmm ak dal ci réew mi. Collectif organisation société civile pour les élections tànn leen, ñu yëngu ci wàllum aada ak cosaan, wàllum tasum xibaar, ñi jiite aada ak Cosaan ak kilifa diine. Moundiaye Cissé bokk ONG 3D di dikkaat ci seenub mission.
Jàmm nag du seulement rek ci affaire politique lay ju fitna di jógee. Fitna parfois dina jógee ci même mbirum suuf, dina jógee ci wàllum waaso, dina jógee fu nekk. Donc ambassadeurs yi dañuy def ak ñoom lu ñuy wax ay déjeuner de la paix, foo xam ne ci Sénégal bu ñu deful ndànk mun na am coow, ñu jiitu fa pour coow bañ a am. Loolu donc moo tax a jug lu ñuy wax ambassadeur de la paix.
Bile mission sax fas yéene nañ see bay seen waar ñoom ambassadeurs yi. El Hadj Bakay Mbaye di kenn ci ñoom.
Ay mbokk lam avant tout. Loolu dañ koo seet fii, dañuy wax séeréer jaamu tukulóor, tukulóor jaamu séeréer. Am na réew yoo xam ne boo ko fa defee guerre civile la fay indi. Ñun comme que Yàlla dogal na ñu tànn nu, ñu fexe ba mérité li tax ñu tànn nu, di doxal jàmm, di ñaan jàmm.
Ambassadeur jàmm yi nag dinañu gën a mën a dooleel Observatoire national de la démocratie ci sàmm suñu moomeel yi ci wàllum démocratie.
Dañuy permettre gis yi nga xamante ne mooy li baax ci suñu démocratie, ñu ñoŋal ko, lu baaxul li ñu jëm ko ci jënd. Donc boo observatoire mooy kuy saytu suñu démocratie. Et donc ñu am ay outils, ay jumtukaay yoo xam ne dinañu permettre ñu xam ci wàllum élection lii war nañ ko améliorer, ci wàllum transparence lii war nañ ko améliorer, ci wàllum guerre, ci wàllum loo mënti gis.
Ñaari programme yi yees yi nag day fekk ci projet bu ñu tuddee Saxal Jàmm te collectif organisation société civile daal di koy taxawal, Union européenne dugal ci koppar ci ndimbalub ambassade bu Royaume-Uni.
Abdoulaye, jaajëfal ko. Fàtte nañ ci wax sa xalaat bokk na ci ñu daal di nag wax ci député yi nga xam ne woolu nañ leen séance plénière talaata ji ñu jëm lay doon ngir ñu daal di càmbar projet loi bi may njiitu réew mi mu daal di nag ratifié, dëggal rek déggoo bi doxoon diggante Sénégal ak Maroc ngir ñi daal di taxaw ñi nga xam ne caabi daf leen daal di nag féete gannaaw, naka lañ leen di dellusee fii ci mim réew. Convention bi li atum 2004 lañ ko rek xaatimoom foofee ca Rabat. Ministre bi ñu dénk wàllu intégration africaine ak jëflanteeg bitim réew dina daal di taxaw nag daal di layal projet loi boobu, muy séance bi nga xam ne dañ ko daal di nag amal, daal di ci toftal nag élection wu député parlement bu CEDEAO. Ñu daal di wax ci coowal suuf bi nga xam ne moo nekkoon ñaareelu ponk wax sa xalaat bi ak nañu war a fexe ba soppi li nga xam ne mooy anam yi ñuy joxee nag suuf si. Njiital kuréel googu di taxawu locataires yi, jàngat boobu la ci def moom Elimane Sall, mu daal di gis mooy faaw ñu daal di fexe def ay politique yoo xam ne anam bu ñuy joxee suuf daal dañ koy tënk ci ay charte yu leer. Ñu teewlu ko Elimane Sall ci jokkoom ak Aïssatou Gueye Ba.
Naka la ñuy joxee suuf si fii ci suñu réew, war nañ ko xoolaat. Loolu moom war nañ ci def jàngat bu taxaw, ci jàngat bu mag a mag a mag, ndax même bu dee sénégalais lañ ko jox ak lépp lu mu ci mën a def, nit ñi ñu ngi daw di wuti 150 mètres carrés yu ñu dëkk, muy jafe ci ñoom, mu doon problème bu mag a mag a mag. Donc bu ñuy wax politique de logement social, muy sénégalais muy étranger, ñu jox la hectares yu toll noonu, defe naa ne état bii nga xam ne jub jubal jubbanti lañ jógee, war nañu xoolaat naka la ñuy attribuer suuf si ak spéculation foncière bi ci nekk yépp, ñu jéem ko dindi ba kenn ku nekk la nga war a am yelloo ko nga mën koo am ci yoon. Waaye bu fekkente ne dañuy jël benn nit, parce que loolu Tahirou am na ñeneen ñoo xam ne xaj na am nañ ko, nañ ko càmbar teg ko ci taabal ji ba lépp loo xamante ne nii ci yoon la ñu teg ko ci, lu dul yoon ñu dindi ko, juwal ko, jubbanti ko ba sénégalais yi kenn ku nekk war a mën a am la nga yellool ci suuf si, parce que suuf si nag finalement ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn rek warul mën jël lu bare bare mu àkki moom.
Gis neen askanu Mbaan di ragal ñu jële leen fa, ban taxawaay la ci nguur gi war a am ngir moytu li ni mel?
Waaw, loolu bu amee catastrophe lay doon, catastrophe lay doon. Li ñuy ragal noonu defe naa ne du am, ndax kilifa yu bees yi defe naa ne dinañ ci xar seen tànk tubéy ba kenn du leen mën a délocaliser. Déjà ba mu koy moom defuñ ko woon, waruñ toog ba heure bii ñu koy def. Ñoom ñooy xool yan moyen ak naka la ñuy def ba ñooñu nga xam ne ñoom fa la ñu dëkk, fa la seen cosaan nekk, fa la seen mbay nekk ak lépp loo xamante ne nii aada la, ñu war a mën a toogaat toog ci seen dëkk, ñu xool nag ñoom nan la ñuy lijjantee problème bi. Waaye génne leen dëkk ba moom, loolu xel xalaatu ko, te defe naa ne autorités yi duñ ci d'accord.
Sud FM, ganu bés bi.
Moussa Ngom mooy njiital collectif Cartographie Sénégal, moom mi nga xam ne ñoo def gëstu gi, def bilangu yi fi xewoon ci wàllu violence diggante mars ak 2021 ak février 2024. Daal nay dellu si nag ci cëslaayu njàngat li ñu déglu ko ak Malamine Mané.
Moussa Ngom, Sud FM mu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Nga nekk ki nga xamante ni moom mooy initiateur bu collectif Cartographie Sénégal bi nga xamante ni dafa daal di def gëstu ci ay xew-xew yi fi jotoon am diggante mars 2021 jëm ba février 2024. Nga nekk it président La Maison des Reporters. Boobule bilan, lan moo ruusee ci seen liggéey boobule?
Alors, li ci ruusee mooy ni diggante mars 2021 ak février 2024, manifestation yi fi amoon, li ñu nameeku mooy ni suñu bilan définitif mooy ni 65 doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan. Lenn aussi lu ñu ci mën a jëlee mooy ni ñi ci dee ndax bal moo leen balu fetala leen rey tamit bëri na ci lool, ndaxte boo xoolee ci 65 yi, 51 ci ñooñu, maanaam 80%, 81% bal moo leen rey. Lenn aussi lu am solo loo xamante ne lu ñu war a ñaawlu la mooy ni ñu nekkee ay ndaw, ndaxte booy xool moyenne d'âge, maanaam boo dajalee woon ñun ñëpp nga xool ku nekk âge am li ci rusé, da ngay gis ne 26 ans, maanaam 26 at mooy moyenne d'âge victime yooyu. Am aussi ay éléments yu ñu mën a gis ci wàllu répartition socio-professionnelle, maanaam ku nekk ci li mu doon yëngu. Di nga gis ne 25% ci ñoom, maanaam ci ñeent ñoo jël kenn ki élève la woon wala étudiant. Lu mat xaaj ci daanaka tamit ñu ngi nekkoon ay ouvrier wala ay artisan, maanaam ñu doon ñu yëngu ci wàllu mécanique, ñu yëngu ci wàllu peinture automobile, doon yëngu ci wàllu ouvrier ferrailleur, ainsi de suite. Donc mu nekkoon li nga xamante ne mën nañ ko nemmeeku ci recensement bi ñu def. Li ci ëpp solo rek, comme ni ma koy waxee, mooy jeunesse bi ñu amoon, maanaam le fait que ñu nekkoon ay ndaw, ndaxte lu ëpp moitié bi amuñu woon 30 at.
Ñu gis ni laata ngeen di fësal seen liggéey boobule, kuréel yi mel ni Amnesty International ñoom jot nañu lim lu toll ci 78 ci doomu aadama jot a ñàkk seen bakkan. Nguur gi nag daal di lim lu toll ci 80 ci ay nit yi jot a ñàkk seen bakkan. Lan moo tax ngeen xaaw wute ci chiffres yi?
Waaw, bu dee chiffres yi moom mën naa am explication bu simple, parce que tout mu ngi dépendre ci méthodologie. Am étude booy def wala rapport booy def, méthodologie boo xam ne ci ngay déparé, ci ngay tënku. Ndaxte ñun dañu ne dañuy recenser ñi nga xamante ne limu ñi nga xamante ne mooy ñi ñàkk seen bakkan te mu jógee ci wàllu ni ñu réprimer manifestation yi, maanaam manifestation yi am mars 2021 ba ci février 2024. Booy xool dina am yeneen décompte yoo xamante ne dinañ jël ñeneen ñu ci bokk wala ñeneen ñoo xamante ne dañ koy catégoriser ci événement yi jot a xew yépp mars 2021 ba février 2024. Ndaxte dooy xool ñun suñu recensement, suñu bilan bañ koy def, boolewuñ ci par exemple li xewoon ci wàllu bisu Yaraax bi, ndaxte dafay nekk ci li nga xamante ne mooy acte criminel la, maanaam loolu jotewul ak manifestation bi en tant que tel. Mën na xam, mën nga gis keneen également mu ne day boole ci biir décompte bi ku mel ni François Mancabou, wala mu boole les deux gendarmes Fulbert wala Didier Badji nga xamante ne dañoo ñàkkoon seen bakkan. Donc loolu aussi mën na nekk recensement bu jaar yoon. Mais tout dépend rek ci ku nekk naka nga tënkee sa méthodologie. Te ñun suñu méthodologie ak li ñu taxoon a jóg mooy ana ñan ñoo ñàkk seen bakkan lu jógee ci ni ñu réprimer manifestation yi nga xamante ne ñoo fi amoon.
Yan gox ñoo ci gën a loru, rawatina région yi?
Alors, région yi ci gën a loru mooy Dakar, également Ziguinchor am nañ ci 19 nit ñi xamante ne ñàkk nañu seen bakkan. Amaan na si également ñenn ñu si ñàkk seen bakkan, lu si mel ni Kolda, lu si mel ni Mbour, lu si mel ni également Saint-Louis. Donc principalement mën nañu wax ne ñaari gox yooyu daal ñoo si gën a ñàkkale ci manifestation yi.
Ñi ci jot a gaañu te ngeen jot leen lim, yan xeetu liggéey la ñuy def, ci lan la ñuy gën a yëngu?
Xeetu liggéey bi ñu doon def, xaaj gi daanaka ñu ngi doon liggéey ci wàllu mécanicien, nekkoon également ay ouvrier wala ay artisan, maanaam di liggéey ci wàllu peintre automobile, wala ñu nekk ay maçon, wala ñu nekk ferrailleur. Loolu yëpp dañ koy gis nag ci xaaju ñi nga xamante ne ñoom ñoo décédé. Également gis ne ñeent ñoo jël kenn ki mu ngi nekkoon élève wala mu ngi nekkoon étudiant, te ñoom sax di nga gis ne seen âge lu tuuti la, lu suufee woon la lool, maanaam ci gën a ndaw mu ngi amoon 14 ans ci ñi nga xamante ne boom nañ leen, moom it bal moo ko rey. Donc loolu mën nañ ko si jëlee. Également beneen troisième catégorie bi nga xamante ne dañ koy seetlu ci wàllu cartographie bi mooy ni commerçant yi également am nañ ci benn, mooy ñi ñëw ci troisième position en termes de répartition socio-professionnelle.
Bi ngeen defee seen enquête boobu la, naka ngeen fekkee seeni famille, seeni mbokk yi, naka la ñuy dundee bile situation?
Waaw, yaakaar naa loolu moom tiis tiis boo xamante ne la du mës a da xëy na am na leen daal lu ñu xam ne seetlu nañu ko par rapport ak jamono bi ñuy tàmbali ñun liggéey bi nga xamante ne mu nekkoon en juin 2023. Janvier 2023 seen taxawal initiative bi nii. Mooy à l'époque boo doon wax ak famille yi, waxtaan ak ñoom, da ngay gis ne am na tuuti résignation, maanaam xaw nañu xaddi ci yaakaar, ci jàpp ne ndax dinañ am justice wala duñu am justice. Ñu si bëri duñ jàpp sax ne di justice dina am, ndaxte xëy na dañoo xool li xewoon mars 2021, ñu ne ah graaw, état du mujj fenn nag, état la ñu xeexal ak yu ni mel. Mais je pense ak pouvoir bu bees bi am na benn espoir boo xamante ne juddaat na si ñoom ne xëy na Li daloon seen doom dinañ ko leeral te ñi ko def dinañ leen daan. Je pense que loolu tamit mën na nekk loo xam ne ñu ngi koy rafetlu, di espérer également que autorités yi nga xamante ne ñoom ñoo war a yëngu ci wàllu boobu noonu, incha Allah duñu décevoir li nga xam ne moom la ñu yaakaar.
Bi la enquête, naka ngeen ko defee ak ban particularité la am?
Waaw, comme ñun ñu ngi toll ci 40 journaliste, cartographe ak scientifique de données. Liggéey bu njëkk bi mooy journaliste yi fexe ba ku ci nekk ñu authentifier, maanaam fexe ba dëggal ni décès bi am na te ci manifestation yi la jóge wala la laale. Loolu moo nekkoon premier défi bi. Donc comme xam nañ ne bu dee réseaux sociaux mënoo ci sukkandiku, ndaxte xëy na di nga gis ñu bëri am jumte ci wàllu tur yi wala ci wàllu ñi nga xamante ne ñoo décédé wala yu ni mel. À chaque fois dañ naan balaa ñuy comptabiliser décès bi, dañuy entrer en contact ak famille bi, mu leeral ñu ne effectivement kii kat dafa gaañu ci wàllu manifestation yi. Beneen effet élément bi également mooy fexe ba recenser yeneen données yi nga xam ne doon nañu jàppale, mooy ci wàllu âge bi mu amoon, turam exactement, circonstance également ci décès bi, certificat autopsie, témoignage également mën nañ ko am ci personnel médical bi, wala ñu am ko également ci ñoo xamante ne ba ñuy boom nit ki mu ngi woon ko fekk ci wetam ci manifestation yi. Donc yooyu éléments yooyu noonu yëpp dañ ko rassembler pour mu nekk information yi ñi nga xam ne moom la ñuy boole ci suñu recensement. Suñu objectif mooy ni ñu bañ a yem rek ci lim bi, maanaam bañ a yem rek ci ne 65 morts moo am wala ñeene 79 morts moo am ci événement yi wala dara, mais au moins ñu mën ne 65 morts yooyu ku ne da ngay lim benn par benn, te ku nekk am na tur, te ku nekk am na jaar-jaar, te ku nekk amoon na lu mu doon gént. Donc loolu moo ñu taxoon jóg, fexe ba aussi humaniser récit bi par rapport ak ñun.
Moussa Ngom, Sud FM mu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Nga nekk initiateur collectif bi di Cartographie Free Sénégal, nekk it président bu Maison des Reporters. Ngeen publier li nga xamante ni moom mooy bilan bi tukkee ci manifestation politique yi fi jotoon xam diggante 2021 jëm ba février 2024, février 2024, février 2024, février 2024.